Asalaamaaleykum sama mbokkum jàngalekat bi nga xam ni sañ na laa labiré. Waaw, chaque jour ni ma ko waxee rek, am na ci ñoo xam ni samay sëriñ lañ, am na ci ñoo xam ne nag am naa sañ-sañu labiré leen. Bi ci njëkk mooy yow mi nga xam ni dangaa yor daara di jàngal alxuraan, wala yow mi nga xam ne dangaa yor ay xale ngir fas yéene leen a jàngal alxuraan, bàyyil xel bu baax a baax a baax a baax xale bi nga xam ni dañ koo jëlee kër baayam wala kër yaayam indil la ko. Jamono bi mu ñëwee ci yow, fexeel bul def lenn loo xam ni lu koy ragal loola. Waaw, benn moo xam ay bàcc bàccal la, wala moo xam xupp la, moo xam gëdd la ci kanamam. Ndax jamono bi nga koy def am na lu muy yëg, te loolee muy yëg jàpp na ne saa bu ngeen tàmbalee, saa bu ñëwee ci yow loola nga koy def. Moo tax léeg-léegi sax mën na caa jaare daw. Muy xale bi nga xam ne day door a jógee kër baayam ak yaayam, bu ñëwee wattandikul bu baax a baax a baax di def loo xam ne da koy ragal loo, di def loo xam ne day tax mu tiit wala muy ragal ba sax boo moytuwul mën na caa jaaree daw nga di ko wër. Loola jàpp naa ne mën naa ñàkk. Saa yoo demee ba nga xam ne mënoo ñàkk a def dara lu jëm ci sab liggéey, loo ñur lu xaw a kii tuuti, soo ko mënee nëbbu moo gën. Ndax léegi liggéey bi am na fu muy toll, faaw am na ay pexe yooy def ba fexe ba jéggi doo daan booba. Muy benn. Ñaar bi itam mooy saa yu ñëwee ci yow, xale bi nga xam ne door a ñëw ci yow, jóge kër baayam ak kër yaayam di door a ñëw, bu mu ñëw rek nga dalal ko. Déedéet, gàtt gàtt na fi am 2 fan. 2 fan yooyu yaa ngi koy jàngat mooy ban façon xale. 2 fan yooyu yaa ngi jàng boo waree tàmbali fan ngay jaar ak moom. 2 fan yooyu yaa ngi koy dalal, ndax xale bi mënut a ñëw ci yow rek xel mi jugeegut ci baayam ak yaayam. Déedéet, waaw, mënut a xale boo maanaam ak doom ni mu taqee waajuram, ñëw tey rek nga dalal ko tey, wala mu ñëw tey nga dalal ko suba. Faaw danga koy bàyyi ba xel mi wàcc ci diggante xalaat baayam wala yaayam. Bu xel mi wàccee nag nga door a ñëw ak moom. Te booy ñëw ak moom, ci biir ñëw gi ngay ñëw ak moom, nga di ko woyafalal liggéey bi, woyafalal ko, woyafal ko, woyafal ko ba woyof toyu, lépp rek ngir miin loo ko ko, waaye lépp tamit ngir bëgg loo ko ko. Waaw, loolu benn la ci bi ma indi tey. Ñaareel bi mu mel laa biiram mooy watt na ko di jàngale di yor kurus, wala ngay watt, wala ngay jàngale di yor téléphone, wala ngay jàngale di yor jukkib alxuraan di jàng. Ak alxuraan bi muy baax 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 baax, kenn ku ne xam ne ne alxuraan, njàng alxuraan dafa am teewlu boppam. Booy jàng da ngaa war a teewlu, te kenn ku ne xam na ne itam jàngale ni nga ko bëgg a defee, yor sa jukki di jàng alxuraan, yaakaar naa ne mënuñu ànd ak alxuraan bi muy baax baax nag. Waaw, beneen bi itam mooy yor kurus di dikkar, ak dikkar la muy baax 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 anut ak jàngale. Sama xalaat, sama gis-gis, rawatina téléphone. Waaw, rawatina yor téléphone moom di manipuler moo ci gën a doy waar moom. Téléphone moom ñëpp ñun ñëpp duñ ko war a wattandiku. Yor téléphone ci biir classe bi ngay jàngalee, loolu duñ ko war a wattandiku. Li tax may la baaxul, li tax may la gënul, ndax yow bëgg nga tey samp daara di jàngale, Yàlla dogal nga jëlab jàngalekat mu war a jàngale, yor téléphone am di manipuler, wala mu yor ab jukkib alxuraanam di jàngale di jàng, wala mu yor kurusam di jikkar ci waxtu wi nga xam ne ci la war a lijjanti xale yi, wala waxtu wi nga xam ne yow ci nga war a lijjanti xale yi. Loolu yaakaar naa ne gënalu la. Même bu gënoon sax, kenn ku ne xam ne ne jàngale dafa am lu mu laaj. Jàngale dafa laaj concentration bu baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi itam mooy jàngalekat bi, yow mi ma sañee laa biir, léeg-léegi day am caractère. Caractère mooy bu xale bi mokkalagut, fexeel ba am caractère ci sa xar kanam boo xam ne bu ko xale bi gisee rek mën naa am lu mu bàyyi xel. Waaw, caractère boobu léeg-léegi mën naa remplacer ab yar. Waaw, caractère bi léeg-léegi day remplacer ab yar. Waaw, saa yoo demee ba nga xam ne gis nga ne mokkal na, léegi firil sa kanam, may ko mu ñëw. Ñaata yoon lañ fi gis ci ay nit ñoo xam ne dañuy jàng ba mokkal li ñuy jàng, duñ mën a agsi? La ko waral mooy dafa am lu ñuy gis ci sa xar kanam loo xam ne dañuy jàpp ne saa buñ agsee ci yow ay fitna yu métti danañ ci fekk. Kon jamono bi ñuy jàng te mokkalaguñ, fasal sa kanam ba mu dëgër ngir saa buñ xoolee sa kanam mu doon ab soññ ci ñoom. Waaye saa yuñ sentiree ne mokkal na, ñëw di bëgg a tari si, firil sa kanam nag, léegi kanam ko woyof, nga invité ko ngir mu ñëw. Bu ñëwee itam nga dalal ngir xel mi mën a wàcc bu baax ba mën a am li muy tari normal. Beneen bi itam mooy ñu xam ne duma bàcc bàccal, bàcc bàccal men mi nga xam bàcc bàccal, ñaar bàcc bàccal moo am sama gis-gis. Benn bi mooy bàcc bàccal yi nga xam da nga koy def ngir orienté xale bi, da nga koy def ngir jubbanti ko, da nga koy def ngir labiré ko.
Te bàcc bàccal yooyu en général boo xoolee du dagg, xale bi du dagg, du gaañu. Da nga ko def ngir laabiré ko, ngir orienté ko, ngir mu jàng. Loolu benn la. Loolu nag pour man jàpp naa ne moom dara nekku ci, ndax léeg-léeg mënut a ñàkk. Am na ci beneen nag boo xam ne mooy saa yoo bàcc bàccalee bàcc bàccal yoo xam ne teguwul fenn, maanaam amul benn sabab. Dama lay laabiré nag, dama lay laabiré rek, maanaam dañuy laabirante rek bu ko gisee nen. Waaw, bàcc bàccal yoo xam ne amul benn sabab, en général saa boo xoolee xale bi ko fàtte, muy man muy yow. Léeg-léegi daara ja nga daan jàngee léeg-léegi wala keneen, léeg-léegi ñu dóor ko fa dóor yoo xam ne ba ilaa yëmmi dim du ko fàtte. Xam lu ko waral? Léeg-léegi dañ ko, léeg-léegi dóor yi lay nekk ay dóor yoo xam ne maanaam daa teguwutoon ci yoon, du ko fàtte. Waaye bu dee dóor yi nga xam dañ koy duma ndeysaan ngir bàcc bàccal ko, du dagg, te lañ ko dóoree du metti, tey kii dóor dina xam fi mu war a dóor nangam ak nangam, yooyu da koy fàtte. Waaw, dina xam ne yow mi kat duma yi nga ko doon duma wala bàcc bàccal yi nga ko doon bàcc bàccal, da nga ko bàcc bàccal ngir orienté ko rek. Loolu jàpp naa ne pour man nekkul loo xam ne muy jàpp ci xolam la. Beneen bi itam mooy bi may daaneel rek, te mooy bu am solo, mooy kenn ku ne xam ne ñu ngi ci jamonoy sedd. Yow sama mbokk mi, maa ngi lay ñaan ci barke Alxuraan, maa ngi lay ñaan, maanaam xoolal daara ji nga xam ne moo la gën a jege. Bu fekkee sa doole mën na ko, nga wut balu fëgg jaay, balu fëgg jaay boo xam ni li ci ëpp ay yére sedd lay doon, nga yóbbu ko fa, def ko ak jaamu Yàlla. Xale yi dañuy, buñ ñëwoo fajar dañuy sonn, wallahi alazim. Waaw, xale bu ñëwoo fajar da ngay xool benn xale ndeysaan fi mu toog, gis muy tàmbalee ko ci, da nga koy yërëm. Te léeg-léeg sax amaana ndeysaan sa moyen matewu ko. Kon yow jullit bi, jaamul Yàlla ci loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.